Nañ koo takk ci fenn rek, mooy sëñ bi bu mu deewaaleeg suñu borom subhaanahu wa taala, boo xamul li mu koy wax Seydina Muhammad sallallahu taala wa sallam, lu mu wax sëñ bi mooy natt buy ñëw rek man dinaa la ko wax, waaye lu ci des yaa koy yeggali. Mooy lépp luy ñëw rek sëñ bi moom Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dina ñëw ci moom ne ko dinañ la boole gaynde, waaye dinañ la dugal ci kàmbu safara, waaye ñu ngi la ay dugal ci kaso, waaye dara nangam nangam. Waaye moom li mu waxoon suñu borom, ndax suñu borom daf ko waxoon ne ko ndax loolu di nga ko mën a def, mooy liggéey bi, ndax di nga ko mën, ndax mboolem yeneen yëpp seeni nattu yi danañ la ko teg. Waaw, waaye sëñ bi lan la ko wax? Daf ne ko ruu bi moom moomu ko, waaye jom bi ak fit bi foo ko natt wees na ko. Loolu bokk na ci li waral tubaab bi mënuluñ dara sëñ bi, ndax benn Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dina ko wax ne ko lii laay lii lay lii mooy ñëw. Suñu borom bi nga xam ne mooy borom ruu bi moom dina ko gàddulu ruuwam, waaye li ci des moom la, mooy jom bi ak fit bi, jom bi ak fit bi. Te bu ñu fàtte ne sëñ bi tamit nattu yi buñ ko tegee lu toll ne tarafatal ay ne du koy ci xolom lan la ci am droit yëg mooy Yàlla. Loolu daa bokk ci li mu waxee suñu borom subhanahu wa taala. Waaye li tax dëgg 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 nag xamuñu ko, digganteem ak suñu borom la ak Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak moom. Waaye mën nañoo takk ci benn bayit boo xam ne daa nekk ci jaawartu, muy tursi ani laahi ni wal fujaar yi kaw nu badihil alamina jaar yi. Nee na sëñ bi nee na luy sama ngànnaay mooy lu ma téye tursi anil laahi ni wa allaahi ni fujaar yi wal fujaar yi, mooy li ma Yàlla lii sama ngànnaay dëgg mooy li ma téye ba mën a mucc ci tubaab bi. Allahi ni mooy iblis, fujaar yi mooy tubaab yi, alkawnu jaar yi, kawnu jaar yi, maa ngi dëkkaaleeg Yàlla baddihu moom mi nga xam ne moo sos al alamina. Waaw, kon ci misaal sëñ bi li mu jàpp te téye ko te muy dëgër mooy bu ñu bind iblis moom sëñ bi mi ngi taxaw. Waaw, bu ñuy bind tubaab yi moom sëñ bi mi ngi taxaw. Mbindeef yëpp bu ñu leen di bind moom sëñ bi mi ngi taxaw. Ndax ku mën loolu, koo xam ne biñ lay bind mi ngi taxaw, ndax mënal nga ko dara? Loolu waral bokk na ci bokk ci fii ñu toll li ñu xam as néew ne bokk na ci lu tax sëñ bi tubaab bi mënatuñ ko dara. Moo ne te dañ ko mënal dara ba mukk, ndax sëñ bi benn kenn xamul lu mu doon. Waaw, wax na ko sax baaxaabiyallaahu kiraamal xurra boobu baqaa yenn bi sharra baaxaabiyallaahu kiraamal xurra, puukaréew bu Yàlla di puukaréewu këram ci kanamu képp ku mu yónni woon ak ku mu munti doon ak daraja joo munti yor, nee na suñu borom day may téye yëkkati sama loxo di puukaréewu ci kanamu yooyu, naan leen kii du yenent, kii du walliw, kii du abdaat, kii du labdaal, kii du nangam, kii du nangam, kii du nangam. Te daraja ji mu yor, liggéeyal gi ma jaamu gi ma jaamu ak liggéey gi mu liggéey Rasulullaay, du kenn ku ko def ci yéen. Te bu ñu fàtte ne képp ku Yàlla yónni, képp ku Yàlla yónni nekkoon liggéeykat Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo la taxoon a jóg. Bokk na ci sama sànq sabab bi sax ñu koy wax, waaye dafa bari ay affaire daal, dafa bari ay affaire. Sànq sabab bi li ma ci jublu rek mooy ñun, waaw, suñu diggante ak sëñ bi. Waaw, waaye moom digganteem ak Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ak Yàlla suñu borom subhanahu wa taala, ndax tukki bi am na ci yeneen yoo xam ne comme xaddimu rasul bi, waaw, nga ne moom mooy digg digg liggéeyu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Képp ku Yàlla mos a yoon nag loolu nga bëggoon doon, ndax ñëpp seere nañ ne seen amal mooy gën gi mbindeef, ñëpp xam nañ ko. Waaye ilimaan bu amul naayim ndax mës nañ kaa gis. Waaw, kon nag ginnaaw Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam, Sëñ Tuubaa mooy liggéeykatam. Waaw, te moo ko liggéey liggéey boo xam ne liggéey na ko ba liggéey bi jeex te tuurul deret moom Sëñ Tuubaa. Te li gën a doy waar mooy jihaad lañ ci xam, mooy jihaad génne ay jaaseek ay nangam, waaye sëñ bi jihaad na ba jihaad bi jeex te tuurul lu toll ne toq toq deret, Sëñ Tuubaa tuuru ko. Ba pare wëlbatiku, dañuy wax ne bari na ku lekk jën te xamul mool bu ko napp. Waaw, bari na ku lekk jën te xamul nopp mool bu ko napp. Nit day am soxnaam mu dem ci marché ba Jël jënd bu baax, jënd jël jënd jën bu baax, indi ko ci këram, daal di koy togg. Borom kër gi toog di ko gërëm, waaye xamul mool bu ko napp. Ku nekk feneen di tagg islaam ci Sénégal na sant Serigne Touba. Waaw, nañ sant Serigne Touba. Màggal gi nag ñëw na. Waaw, kii sëñ bi am na lu mu ci waxoon: képp koo xam ne sama mbégte la, nag ma màggal bis bi muy 18 safar. Te nag liñ gën a xam mooy kuy bëre yi wala kuy def nangam, boo demee ba ñëw ngay namu, boo demee ba ñëw ngay sant. Waaye Sëñ Tuubaa ku tedd gi, bu muy dem lay sant. Te lan la wax? Waxul sant leen ma, sant leen ma Yàlla la wax. Waaw, sant leen ma Yàlla. Te xam na ne lu ñu waroon a def, kenn ku ci nekk xam ne la mënu ko, moom mu dem defal ñu ko ba ñun ñu mën a jaamu Yàlla, jaamu Yàlla xel mu dal. Ñun ñoo waroon fekk sëñ bi toog, ñu ne ko dañ laa war a di sant, waaye moom def ko. Moom moo woote ne santale leen ma Yàlla. Kon nag dafa gore, Sëñ Tuubaa dafa gore. Xam nga gore tax tubaab bi mu jekku leen ba pare jéggal leen. Yaa maalikal mulki, yaa man jàllal xawadin, irham jami al wara, yaa xaadiyan rara. Sëñ bi daa ñaanal bay ñaanal garab yi, melentaan yi ñëpp mu ñaanal Yàlla yërëm leen. Kon bàyyiwul kenn. Te bu mu demee ci tukki bi ba ñëw, ñëpp la woo, ñëpp. Sëñ bi bàyyiwul kenn. Waaw, bàyyiwul kenn. Yërmandeem gi foo ko natt weesu na ko. Kon Sëñ Tuubaa, képp koo xam ne yër nga sa xol nga bañ ci Sëñ Tuubaa, li nga bañee Sëñ Tuubaa nekkul ci moom, ci yow la ne. Waaw, ndax koo xam ne yow yaa ngi soog a gën a jamono, moom mu réglé la bu yàgg ba nga am jàmm, ba taxaw di sant, ba taxaw di jaamu Yàlla, ba taxaw di julli, ba taxaw di woor, te moom moo la ko may. Ndax bu demuloon ci tukkeem bi, loolu doo ko am. Moo tax Sëñ Musaa Ka wax na ko: ko màggali bisub tukkeem bi, añ nga, umra nga, ziyaar nga, am nga yool wa. Te ñëpp seetlu nañ jamono yi yëpp aj Màkka demewul noonu. Kon màggal moo fi am, nañu dem santale Yàlla Sëriñ Tuubaa ci lim ñu defal, te bu ñu xeeb dara, lépp lu ñu yor nañ ko ci def. Waaw, ñu ngi sant bu baax nag, di gërëm waa Sankis TV bu baax a baax ci xalaat bu rafet bi. Waaw, ñu ngi leen ciy gërëm bu baax, di wax ne lépp lu ci jub nag ci baaxu Sëñ Ndaam Abdourahmane loola. Waaw, lu ci jub, lu ci dëng rek, ñu ngi koy tuub bu baax, xam ne gàttu ewela la aliwa la. Ñi ñuy dégg te di ñu gis, luñ ci jum rek ngeen jéggal ñu ko, te xam ne ay ndongo kepp lañ. Waaw, ñu ngi tuub bu baax di jéggalu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.